Maaleykum suñu mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, leen ziar, di leen wax ni dal leen a jàmm seen chaîne Dakar People. Te ñu ngi fii Parcelles seet si ku ñu wax Serigne Batoura Sylla. Serigne Batoura, ñu lay nuyu, di la bàyyi nga nuyoo askan bi.
Waaw, maa ngi leen di fay. Maa ngi wax auzu billahi min ashaitan rajim, bismillahi arrahmani arrahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaw, ñu lay fay. Ñu lay laaj ba xam kan mooy Serigne Batoura ba pare balaa ñu tàmbali ci question yi.
Waaw, Serigne Batoura Sylla benn ndongo daara la boo xamante ne mu ngi yëngatu ci affaire ñaan. Cosaanoo Casamance, cosaanoo Gàmbi tamit, parce que sama yaay Gàmbi la jógee. Waaye xam-xam bi tamit ñu ngi koy jàngee suñuy ronu papa. Après ñu gestu ci lu bëree bëri, jaar ci fu ne, yokku xam-xam bi ba tey fuñ toll ñu toll fa. Waaw.
Sëñ bi, ñu laaj ba xam ne da ngay listixaar, parce que am ngeen ñoo xamante ni boo ñu listixaar, ñoom seetuñu loolu.
Waaw, istixaara am na. Istixaara mooy guddi nga am loo defal suñ borom bi, tëdd, suñ borom bi won la ci ku lay istixaar loo. Bu ko defee kooku wax bi du bari. Waaye nag seet mooy joni joni nga ñëw, ma laaj la sa tur ak sa tur yaay, man doo ma wax soxla. Sa tur ak sa tur yaay laa soxla rek, ma wax la lu nekk ci yow, ma wax la li nga xamul ci sa bopp. Loolu mu ngi fi.
Léegi yow da ngay seet petaaw ak si ñoom suuf ak.
Waaw, danaa seet, mais duma seet petaaw.
Petaaw.
Danaa seet ci alxuraan, danaa seet ci suuf, danaa seet ci kii nu mu tuddati, ci kurus. Danaa seet ci seet yu bari maa ngi koy amee. Kenn ku ne boo ñëwee daal sa aajo bi si fu mu gën a méngool, foofu lay génnee seetal la ko.
Est-ce que képp ku ñëw di nga gis, di nga ko gis normalement, képp ku ñëw di nga gis? Te bëgg nañ koo xam tamit.
Waaw, képp ku ñëw fii de, yaakaar naa ne boo ñëwee, ba ma commencé liggéey ba léegi musuma seetal doomu aadama mu ne ma gisoo ma. Waaw, danaa la wax loo xamante ne lu nga xamul ci yow te day leer naa ñi nekkul noo xamante ne dañ koy làmbatu. Waaw.
Am na solo. Ñu jublu ci question yi nag. Question yi dina kii cànkaay ubbeeku. Ci yëngu bu baax a baax, parce que dafa am bëri nag yoo bëgg ubbeeku nag comme sama genre.
Waaw, càngaay ubbeeku am na, am na yu gaaw, am na yu nekk ci diggante bi, am na yu gën a yéex. Kenn ku ne nag boo ñëwee ni nga ko buggee rek lañ lay composé. Waaw, mu ngi fi.
Bu gaaw, bu gën a
Waaw, bu gaaw. Mu ngi mel ni oto, am na automatique, am na benn kii. Léegi xam nga automatique moo gën a gaaw be affaire yi noonu la demee nag. Waaw, mu ngi mel ni nga bugg a dem Gambie, kii bugg a dem Gambie, kii jël avion, kii jël oto, ba kan mooy gën a gaaw? Affaire yi noonu la tam. Waaw, noonu lay demee.
Waaw. Gis nga takk jaaro.
Waaw. Waa, jaaro yi moom am na ay façon, am na wàllu alal, am na kaaraange, am na bayra, am na xeetu yu mel noonu yu bëree bëri. Boo ñëwee li nga ma laaj si wàllu jaaro rek moom laa lay tënkal. Mais man du ma defar jaaro di teg, déedéet. Faaw nga commandé ko, ma defar, après ma jox la.
Ah, jaaro dafa seer.
Waaw, jaaro bi dafa cher parce que am na jaaro yoo xamante ne maa ngi koy defar, mais dafay àndaale or ak xaalis. Boobu wàllu ubbeeku ci gën a ponkal ci la bokk. Waaw.
Dëgg la, parce que damay gis am ñenn ñoo xamante ne seen biir jaaro bi du am dara, da ciy am lu bëri nag.
Waaw, am na si ñoo xamante ne seen biir jaaro du am, mais yii nii, lii nii ay signe la yu xonq, yu bleu, yu rouge, yooyu ay signe la yoo xamante ne tamit même bu amul dara yooyu itam dafay liggéey. Am na si yoo xamante ne day dindi cat, am na yoo xamante ne day indi wërsëg, am na yoo xamante ne dindi naka noonu. Mais côté bind bi tamit am na pour lu ñuy roof ci biir jaaro bi. Loolu bokkut ak yii. Loolu beneen yoon à part la. Ku ko bëgg tamit yu leer mu ngi fi. Waaw.
Am na solo. Seen Batoura, laaj la boo xam ne dina liggéey, parce que nit ñi dañoo bëgg liggéey doomu aadama yi.
Waaw.
Vraiment liggéey bu bon surtout. Loolu noonu ci boppam na ne gën a mën na. Est-ce que yow nit ki bu ñëwee di nga mën a dindi liggéeyam?
Waaw, bu nekkee dañ laa liggéey moom, bu nekkee si kàttan suñ borom bi, bu nekkee sax liggéey bi 20 ans la diire sa yaram, boo fi ñëwee ma dindi la ko mu set wecc, te ku la liggéeyaat dana doy waar de. Waaw, loolu waaw, danañ ko saafara lu mu gën a gaawee te du yàgg.
Daal di ko Te du yàgg.
Te lépp ci alxuraan bi lañ koy composé.
Lépp ci alxuraan daal.
Waaw.
Ok, am na solo. Laaj la ci wàllu rab.
Waaw.
Faj rab buy daanu?
Waaw, danaa faj ñuy daanu, mais du ñëpp.
Ndax?
Parce que am na si ñoo xamante ne seen rab bi nu muy mel da nga koy xool. Bu ñëwee ci yow, am na koo xamante ne day daanu mais rabam bi soxorul noonu, mais am na si koo xamante ne rabam bi soxor na.
Soxor na.
Yooyu boo ko composé, bu fekkente ne mën nga koo jàppale, nga jàppale ko. Man noonu laay liggéeyee.
Mais nit ki bu ñëwee di nga dindi rab bi mu set wicc?
Bu nekkee engagé naa ko, mu fekk ma pare liggéey dëgg, danaa ko dindi mu set wecc te doo yuuxu. Maanaam gars yi ni ñuy def ni jaxase kër gi yëpp, déedéet, du demee noonu.
D'accord, am na solo. Damay gis am ñenn ñoo xam ne boo leen laajee ba xam nag est-ce que ñoom dañuy faj rab, ñu leen naan déedéet parce que man ñemewuma ko.
Waaw, man sam maam ku ko xam Casamance, kooku faj na rab, faj na lu ne. Kooku xanaa léegi la rek, mais mag yi nekk Casamance yëpp, foo tudd sama maam ñoom ñëpp xam nañ ko. Faj na ay rab, faj na lu ne.
Dëgg la.
Am na ay jinne, yooyu yëpp am na.
Am na.
Léegi nag boo nekkee setam, même boo dondul lépp, am na looy dond ci moom.
Dëgg la.
Waaw, affaire bi noonu la demee.
Am na solo. Ñu laaj la ci wàllu doom, jigéen joo xamante ne dafa sëy lu yàgg ay 10 ans, 15 ans, mu fexe ba am doom.
Waaw.
Fu nekk nag.
Waaw.
Ak koo xamante ne day am doom, doom ji di yàqu ci biir.
Waaw.
Voilà, léegi yow kooku noo ko mën a jàppale tamit si loolu?
Waaw, doom moom suñ borom bi moo koy maye, waaye tam bu la téyee tamit nee na nga sabablu ci.
Sabab
Sabablu boobu ñun loolu la ñuy def. Waaye tam du ñu wax suñ bopp fii ba Gambie ba Bissau ba Casamance tam def nañ ci jéego yu xaw a yaatu. Si côté boobu suñ borom bi di leen wërsëgalee doom. Loolu tam danañ ci yëngu lu bëree bëri. Même fii Dakar fii nii sax am na benn jigéen boo xam 20 ans amul doom. Ba mu ñëwee ci man, li ma ko jox la laa ko jox rek, suñ borom bi defal ko jàmm. Loolu ñu ngi fi.
Ñu ngi fi.
Waaw.
Léegi doom bi lan moo ko waral? Est-ce que nekkul rab moo tax?
Waaw, am na si ñoo xamante ne rab la, am na si ñoo xamante ne Waaw, am na si ñoo xamante ne du doon rab.
Saa bu umbee rek mu tuuru.
Mais am na si ñoo xamante ne dañuy sëy mais mënuñu am doom, luy génn ci ñoom amul sax pour am doom.
Amul sax.
Waaw, jigéen da koy am, góor da koy am. Luy mën na sëy normal, mais luy génn ci moom amul sax buy mayee doom. Waaw, loolu tam boo ñëwee, même bu amul sax tamit, am na yoon buñ ko mën a traité.
Te bu ñëwee di nga ko traité normalement?
Waaw.
Ok, am na solo. Ñu laajte ci wàllu góor bu tële.
Waaw.
Parce que góor ñi, voilà, am na ñoo xam ne ñu bëri sax dañoo tële.
Waaw.
Parfois ñu dañuy fooy seen awra, dañuy naan rab a tax. Léegi yow nit ko ku ñëwee, bu ñëwee si yow, noo ko mën a jàppale tamit si loolu noonu?
Waaw, bu nekkee dafa tële te juddaalewu ko, mën nañ ko faj.
Juddu Juddu ñu xamante ne judduwaale.
Judduwaalewu ko, waaw. Nattu la ko dabee. Waaye sa am na ñoo xamante ne foofu bu metti tam da koy def.
Dëgg la.
Am na si ñoo xamante ne rab bi da koy def. Léegi bu ko defee, bu nekkee wàllu rab bi moo ko def, da ngay jéem a xool noo mun a puusalee rab bi tuuti nga faj ko.
Faj ko.
Mais bu nekkee puusoo rab bi tuuti nga bugg koo faj, est-ce que da nga dem? Waaw, loolu mooy problème bi. Waaye am na ñoo xamante ne dañoo tele nii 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 rek, boobu gaaw naa faj.
Boobu gaaw naa.
Gaaw naa faj kay.
Léegi góor goo xamante ne nag da ko judduwaale nag?
Non, bu ko, waaw, ku ko judduwaale moom man duma ko laal, déedéet.
Ëpp suma laaj loolu ñuy wax.
Waaw.
Mënu koo faj.
Waaw, ku ko judduwaale moom loolu mbirum suñ borom bi la.
Mu yàlla.
Waaw, mu ngi mel ni ak ku juddu nga nekk way laago, loolu mbirum suñ borom bi la. C'est que yoon yooyu yëpp benn la.
Benn.
Waaw. Mën nañ laa ñaanal rek suñ borom bi defal la tawfiix.
Tawfeex daal.
Waaw.
Waaw, boo ñaanee.
Waaw, loolu rek.
Léegi ci mbirum sëy bi.
Waaw.
Mbirum bànneexu sëy, am ñoo xam ne bu ñuy sëy du ñu am bànneex.
Waaw.
Te nit ki bu ñëwee ci yow nga am leen loo ko jox.
Waaw, am na si ñoo xamante ne dañuy saytuñ am bànneex. Bu ñëwee fii, garab baa ngi fii. Boo koy utiliser, temps bi du yàgg. Boo ko utiliser tuuti rek Da nga gis résultat. Mais terewul am na kuy sëy te du am bànneex, terewul du ko teree am doom de. Mu ngi am jur ay doom, mais terewul du am bànneexu sëy bi. Waaw, loolu tam, loolu cas yu bari ñëw nañ fi, du fi jeex.
Ok, loolu moo ko waral loolu ba voilà.
Waa si am na si ñoo xamante ne comme bu njëkk ba nuñ doon yóbbee jigéen yi comme yoonu xarafal yu demee noonu. Am na si ñoo xamante ne comme bu njëkk bi gars yi ay lancette, ay paaka lañ doon defee. Am na si ñoo xamante ne nuñ la yóbbee baaxul, lu waroon yéeg sentiment bi nekkatu fa. Am na si ñoo xamante ne nag lépp mu ngi mat, demuñu sax xar am defuñu yooyu, mais amuñu, duñ am kii bànneexu sëy. Bu boobaa ñoom it mën na am yenn saay boo defee sa consultation, mën na la wax ne rab bi moo ko def wala du nekkul rab, normal la nii. Bu ko defee nga xam ban buntu nga koy mën a traité ba loolu mën a deñ, parce que sëy ban moom ak bànneex ñoo ànd. Waaw.
Sëñ Batura, li nga wax am na solo trop. Xam naa gars yi bu ñu ko dégloo moom, incha Allah. Voilà, ñu laaj la ba xam ci wàllu bayre.
Waaw.
Bayre moom ñëpp ko bëgg a am.
Waaw.
Te bayre tamit dafa amaale kii, dafa amaale kaaraange. Noo ko mën a, comme nit ki bu ñëwee ci yow boobu, noo ko mën a dimbali pour mu am bayre bu
Waaw, bayra mu ngi fii. Am na si ñoo xamante ne ñu ngi defar bayra te ñu ngi ciy waxaale am na kaaraange, duñ ci def kaaraange de. Waaye bayra 100% am na fi.
Bayre 100%.
Waaw, am na fi. Nga laal gis ko léegi, mu ngi fi. Ay xaar xaar yu metti yooyu déedéet, bokku ca de. Nga laal gis bayra léegi, ñëpp di lay coow, mais faaw mu am kaaraange. Parce que kaaraange bi moo tax, mooy tax nga mucc ci bët bu bon, làmmiñ bu bon, maanaam ak loo xamante ne xeetu luy war luy lor doomu aadama la, nga mucc ci, parce que sa tur day déclenché wu.
Parce que damay dégg naan bayre bukki.
Waaw, bayra bukki am na, mu ngi mel ni comme dañ koo tuddee bukki. Xam nga bukki bu fi rombee, kenn du wax kenn lii bukki la, ñëpp ne bukki bukki bukki. Noonu la ta moo tax ñu tuddee ko bayra bukki. Man dama ko tuddee bayra ñaaw. Ku ñaaw bu rombee fii, ñëpp ne kii ñaaw na. Waaw.
Est-ce que mën nga def ñu jubale ay nit?
Waaw, koo xamante ne da nga nekk ci buntub sëy, nga am foofu xat-xat te doo jubóog sa jëkkër, loolu moom lu yomb la ci Yàlla moom. Mën nañ def dara suñ borom bi oyofal seen diggante lool, mu nekk comme suukar ak soow. Waaw.
Dëgg la. Ci wàllu papier nag, parce que nit ñi dañoo bëgg tukki léegi. Koo xamante ne mi ngi fii bëgg am kayit, wala koo xamante ne mi ngi fee bëgg ñibbi si amul kayit.
Waaw, ku bëgg tukki, yoonu tukki spécial la am na fi. Ku bëgg ku nekk foofu tamit papier jafe la, boo ñu woowee ñu teg la ci yoon bi rek, papier mën na laa yomb lool ci diir bu gàtt. Waaw, ci diir bu gàtt laa la mën a wax, mais du ma mun a wax jour, mais diir bu gàtt moom da nga gis résultat ci kàttan suñ borom bi.
Diir bu gàtt daal bu ñëwee daal ñu ko.
Waaw.
Ko jàppale si loolu.
Waaw.
Léegi ci wàllum liggéey nag, parce que temps yi liggéey amatul.
Waaw.
Da ngay ñëw déposé.
Waaw.
Ah, kenn du la jël.
Waaw.
Ñi naan rab moo tax xale kii dafa am rab ak. Moo tax mënu am benn liggéey. Voilà, léegi yow.
Non, yenn saa yi du nekk rab sax, dafay nekk nit ki dafa tëju rek.
Tëju rek, waaw.
Parce que doomu aadama, damay faral di wax nit ñi, yére bu nga sol nii day tilim, te bu tilimee da nga koy summi. Doo yaram doomu aadama bi noonu lay tilimee tamit. Bu tilimee tout le temps da nga war a defar sa yaram mu gën a ubbeeku. Bu ko defee yaram bi bu neexee rek, lépp loo dugg day daal di yomb. Xam nga gars yi fii nii yenn saa yi dañuy tooñ rab yi, mais rab yi du lépp lañ mën a def tamit de.
Moom mooy maanaam tëju te mënoo am dara.
Waaw.
Ok. Loolu tamit baax na. Gàllaaju kër dañ ciy yëngu.
Waaw, ku tabax kër bu bees wala balaa ngay teg sa fondation, mën nañ la ci defal gàllaaj boo xamante ne seetaan du fa dugg, yàqu-yàqu du dugg sa kër, ay tàkk-tàkk, maanaam sa kër tàkk, yooyu yëpp du ci am si kàttan suñ borom bi. Parce que boo xoolee kër yi làkk nii yëpp ay seytaane la. Léegi nag boo defaree sa kër boo paree nga samp ko, loolu yëpp suñ borom bi dala ci musal, te famille bi dañuy juboo. Da ngay gis am famille yoo xamante ne ñu dëkk ci benn bërëb duñ mus a juboo. Loolu yëpp ñàkk bañ a tëj sa kër la. Boo ko tëjoon 100%, maanaam njaboot bi yëpp danañ booloo nekk benn. Bu ko defee jafe-jafe yu bari du dox sa diggante ak famille, sa famille.
Lépp normal lay doon. Waaw.
Dëgg li nga wax am na solo trop, mais laaj la ba xam ci wàllu feebar yi. Fekk di nga feebar, di nga faj bët buy metti dafay am temps yi?
Waaw, bu nekkee koo xamante ne sa bët bi du leer, waaw, mën naa am lu ma la defal nga bët bi gën a leer. Waaw, loolu am na fi. Waaw.
Léegi ci wàllu gàllaay ju oto la.
Waaw, ku jënd oto balaa nga koy dawal, comme que dëkk bi dafa jaxasoo, rab yaa ngi ci biir réew mi. Léegi tam kon balaa ngay, boo buggee sa oto nga mucc, Yàlla baaxee nañu loo xamante ne gàllaaj oto la, boo ko ci defee, incha Allah suñ borom bi dalee musal ci accident yu gaaw yi nii wala yu demee noonu, wala cat yu gaaw yi dugg doomu aadama ba nga dal ci dara. Yooyu yëpp suñ borom bi dala ci musal.
Dëgg la, am na solo.
Waaw.
Laaj la ba xam ci wàllu accident yi ba tey, parce que temps yi dafay bëri.
Waaw.
Laaj la ba xam lan moo ko waral, lu waral accident yi bëri, parce que bëgg démb ñaar am na kenn ku fi defoon benn choc.
Waaw.
Mais Yàlla nag def na ci jàmm.
Waaw.
Laaj la ba xam lan moo waral loolu.
Accident yi bari na, rab yi bari nañ ci réew mi, seytaane yi bari nañ ci réew mi, mais du may faral di wax nit ñi rek nañ faral di saraxe lu bari. Kenn ku ne boo nekkee borom njaboot del faral di saraxe lu bari. Sakantuma bu fekkente ne da ngay faral di nekk ci oto yi du bari, nga saraxe lu bari. Tem nga nekk borom alal tamit, borom alal ñëpp koy xool, jinne ak seytaan ñëpp koy topp doomu aadama yi. Kon bu boobaa yow moomatoo sa bopp. Muy gën di saraxe rek, di ñaan lu suñ borom bi musal ko ci yenn yi. Accident yi tam nañ ñaan Yàlla mu yem fii nii, mais bari na temps yi tam si autoroute bi.
Ñi ngi naan xol yi xat mais tali yi xatul.
Waa, tali yi xatul, mais tam tali yi tamit bañ leen di samp, ay bërëb jàmbur lañ toj de te tàgguwuñ leen. Waaw, mag yi njëkk yi balaa ñuy toj bërëb jàmbur dañ leen di tàggoo, saraxel leen ba pare ñu door a toj. Mais léegi gars yi dañuy ñëw rek rajaxe dem. Léegi nag borom bu nga fa fekk ba léegi mu ngi mer. Waaw. Waaw, moo tax accident yi di bari autoroute.
Est-ce que am na leen loo xamante ne mën nañ koo saafara foofu noonu, nga xam leen fa tuur?
Waaw, bu nekkee dañ koo gestu ba xam sarax yu ci war, buñ ko waxee askan bi, buñ ko gëmee ñu génnee ko, buñ ko gëmul tamit ñu bàyyi ci loxo Yàlla rek, affaire yi di doxee noonu rek.
Am na solo.
Waaw.
Laaj la tamit ci wàllu boom ñaari tur yi.
Waaw.
Mu mel ne àdduna bi day waaye tukki.
Waaw.
Surtout fii Sénégal ñu tere affaire góor ñaar, affaire góor.
Waaw.
Voilà, boom góor jigéen ñi.
Waaw.
Sax lan moo ko waral, lan moo tax temps yi dëkk bi tas
Ah, man dama jàpp ne jikko yi ñoo yàqu, comme xol bu xat boobu ngay wax. Xol yi xat nañ dem ba jikko yi yàqu. Léegi kenn ku ne amoo kilifa, léegi lu leen neex def. Axiru zaman lañ nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na axiru zaman lépp ngay gis. Li sa xol doon xalaat loolu nga ne loolu mënul nekk, jamono ji loolu ngay gis mu nekk. Waaye nag man jomb naa góor gi, góor lu ko suñ borom bi sàkkee nu mel melee ko ba pare xalaatul dara lu dul nekk góor jigéen. Xam nga loolu moom ñaaw na. Waaw, man loolu laa ci teg. Kenn ku ne daal na nga moytu leen, parce que alal moo leen ci dugal, te alal boobu noonu duñ ko am. Kon bu boobaa li leen ci dugal nañ arriéraat, xoolaat seen bopp, tuub ci Yàlla, ñu baalu Yàlla. Bu ko defee suñ borom bi jéggal leen. Bu ko defee alal jooju mu tax ñu dugg ca duñ ko musa am, wala boo ko amee tamit fi nga koy bàyyi, doo ko musa yóbbu. Kon nañ ci moytu xel bu baax, dégg nga, incha Allah.
Am na solo, xam naa waxtu bi jeex na ba pare.
Waaw.
Laaj dafa am butéel yi ñu
Waaw, butéel yi am na ay ubbeeku, am na kaaraange, am na wàllu kaso, am na, waaw, yooyu yëpp mu ngi fi. Koo xamante ni dañ laa tëj kaso wala dañ laa yóbbu tribunal, ñu war laa juger, yooyu yëpp mën nañ ci def dara ba suñ borom bi doo xool fee. Waaw.
Même boo defee loo xamante ne sax mooy loolu sax, wala nga rey nit tamit nag, est-ce que nit ki bu ñëwee yow ko jàppale tamit?
Waaw, ça dépend si nu mu ñëwee, mais wax bi nu mu garaaw garaaw, suñ borom bi suñ ci tegee luñ ci war a teg, suñ borom bi mën na cee def jàmm. Te loolu def nañ ci ay yoon yoon yu dul jeex, loo xamante ne fii ba Europe nag laa lay wax, nekkul fii kese, fii ba Europe loolu def nañ ci lu baree bari ci côté boobu. Waaw.
Am na solo.
Waaw.
Sëñ Batoura, ñu lay jaajëfal bu baax a baax. Di am contentement encore.
Waaw.
La bàyyi nga tàggatoo askan bi.
Waaw, maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Seen taxawaay ci réew mi rafet na. Di sant Sénégal gi yëpp ak waa bitim réew. Di leen sant, di leen gërëm, di leen wax jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.